Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Ñu jàll ci beneen tomb bi nga xamante ni léegi am na lu ñu ci war a dégg, am ci lu ñu ci war a jàng it, mooy tomb yonente bi ku teel a ñàkk ay wayjur la. Teel a ñàkk ay wayjur la, te teel a ñàkk wayjur daana yóbbu nit ki ci ak sànkute. Bu dee ci ab yar mën naa ñàkk yaru, bu dee ci ku ko taxawee ba teg ko ci aw yoon it mën na koo ñàkk. Loolu kon teel gi Yàlla teel a ñàkkal yonente bi ay wayjur am na benn xikma bu ci nekk. Xikma ba ci nekk mooy ki daan ñàkk wayjur lu ci ëpp day néew na ku ko yar jàngal ko daf koy ñàkk. Waaye Yàlla jubloo wone tawxiid bi mu jubloo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu tel koo ñàkkloo ay wayjur ba amul ku ko yar, amul ku ko jàngal, amul ku ko teg ci aw yoon. Yàlla mi nga xamante ne moo ko bind yo fas ko yéene yoon nag féete woo ay mbiram. Loolu kon ab tombu tawxiid la bu ñuy jànge foofu yi, ci ne tawxiid bi mu jubloo jàngal rek Yàlla feeñal na ko ci ay mbiram ba ca teel ba dara daatan xew. Moo tax mu ne ko alam yajidka yatiman fa aawaa wa wajadaka dallan fa hada. Fekk naa la nga doon ab jërëm ma tàppoo la, fekk naa la it nga réer ma gindi la. Te ñaar yooyu lu daan jafe la ci ku teel a ñàkk ay wayjur, waaye Yàlla da cee bëgg a wane xikmaam foofu. Te yonente bi mooy ngën ji misaal ci ay teggin ak xam-xam akum koom, ndax lu ci ne rek dem na ba giijal ci. Bu dee ay teggin ab yemukaay la ci, bu dee xam-xam ak nubuwa doy na ci ak yemukaay, bu dee am koom yonente bi daana dem ba joxeendoo 400 gileem ci benn jotaay. Loolu lépp nag teewut mu daan dund ak faqru moom ci jëmmi boppam. Waaw, li mu daan mën naa xëy ci benn jotaay mu joxe ci lu mat 400 gileem, waaye teewul ci ak faqru lu daan dund. Daana xëy xiif lool, dem ci néeg Soxna Aïcha laaj ko ni ko ndax dara néew fi, mun ko déedéet, wax dëgg dara néew fi. Daana xëy, daana jekki ba guddi mu yeewu di doxantu. Benn bis mu yeewu di doxantu dajeek Aboubacar ak Omar, mu laaj leen lu leen génne, ñu ne ko ab xiif de nu tax a génn. Mun leen li leen génnee de moom a génne. Bi leen waxee loolu ñu ànd dem ci kenn ci benn kër ci kër yi Lansaar yi, waaye bañ demee kooka am ci mbégte lool, daal dem wuti ab gàtt daal di koy rey defaral leen ñu jëfandiku ci. Waaye ba ñuy génn ab xiif rek leen génne woon, te amuñu fenn fuñ mën a jëm fu dul sàkk pexe kon noonu.